Mais boo yéegee si kaw scène bi, na nga bul topp public bi, bu la ambiance public bi yóbbaale, concentré wu ci li nga war a.
Li moo taxoon ma ragal ndox ba di ci xuus ndox di ma tollu ci fa impacté na sama liggéey bu gaañi nekkee fii ma nekk feneen. Li moo taxoon sama yaay naan ma booy joxe sa xol nang ko seetaat yow. Heureusement Fatima sama ñoom yaay, samay xarit, samay dëkkandoo. Waaw kon ma rus ani ka ca des, ani fu mu nekk e lu may wax waa koñ ba su ma ko laajee ani ka ca des, oh ani fu mu nekk, lu may wax waa koñ ba ak sama yaay su ma ko laajee.
Tey nag damay ñëw def na woon fa woon nag.
La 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 la, non non, bul ko def, déedéet, bul fa dem, luñ la digal bul ko def.
La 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 la, non non, bul fa dem, duñ baale, luñ la digal bul ko def.
La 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 la, non non, bul ko def, déedéet, bul fa dem, luñ la digal bul ko def digal.
Non, dama am confiance rek, mais yaakaar ne bu ma ñëwee dama koy door mu daanu, mais passe na daal, baax na daal, ñu gars yi apprécié nañ, nee na baax na, man tamit loolu laa mën a jàpp.
Sama xam-xam soriwul, sama xam-xam yaayoo sorewul. Sama xam-xam soriwul, ndaxte yaay xam naa ni lii du neex.
Bon, une chose est claire, pour le prochain Prime, on aura Mame Gor avec nous.
Suñu candidat liñ ko tàggatee mooy yab nañ ko bu baax a baax, parce que boo xoolee la fois passée, prime bi passé, prime 3 bi, il a bien assuré. Tey dañuy ñëw yokku cere dolli ñeex amam.
Waaw waaw, yeah. Mbëggeelu loo tax a jóg man, waaw waaw, yeah. Mbëggeelu yërmande ma tax a jóg man, waaw waaw, yeah. Demay woo man ma di la woo, waaw. Demay woo ma lay woo, suñu ànd mën a neex. Saa yoo jaaxle xamal ma ko, man saa yu ma jaaxle xamal la ko, ndax ñoo bokk benn dundu bi ñuy dundu ñun ñi, sunu ànd dafa war a neex, waaw waaw, yeah. Maam Seera Fall amay ñu leer leer yi leer ñun ñu gindoo.
May ñu leer leeri leer ñun ñu
When I was young, I did not know.
Ndeysaan.
But by time, yes, I have done. So much things cannot be wrong. Bu yow Cheikh Fall.
Bon, je vais vous dire une chose. Xam nga dañu amoon, dañoo déglu ñi woy. Am na benn candidat boo xamante ne franchement bi mu woyee, c'est vrai que ne c'était pas facile, yombul woon tey, mais demoon nañ ba ne suñu waree éliminer kenn, kooku bokk na ci ñi nga xamante ne ci liste noire bi lay nekk.
Ah bon?
Wante.
Wante.
Dafa am chance parce que
Baal nga ñu wala baaloo leen?
Dafa am chance. Xam nga lu tax mu am chance?
Lu tax mu am chance?
Parce que dafa woy ak Tafa Jarabi, looloo ko sauvé.
Ah bon? Il s'agit de Mame Gor qui a eu beaucoup de chance aujourd'hui.
Nekk gone lañu bëggante woon te dañ ko foogoon ay fo duma la bàyyi ngay dem bi yoon di ma sori chéri boy fon ma fon bu neex ton cœur est tout ce que je possède say bët yu nice sa leeral sama yoon ma chérie baby yeah.
Woman.
Oui.
La semaine prochaine, Mame Gor sera avec nous.
Bravo Mame Gor. Ok.
Wan ma ku neexoon e si yaa ma leen gënal soxna. Naa di beeku ma tata ndaw si lee mooy sama seytaane bada uyow jëlal ay yee wow waaw waaw.
Dugalfii.com.